Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Ngaabu Xam-Xam TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm, sutura ak tawfeex ju sax dàkk. Tey wax na yàlla na leen sama kàddu fekk ci jàmm. Di leen jaajëfal bu baax ci abonné gi ngeen di abonné ci kër gi ak yittewoo gi ngeen yittewoo kër gi, ba mbooleem luñ fi dugal rek ngeen jox ko yitte ju mat sëkk di ko vi. Loolu nag ñoo ngi leen ciy amal njukkal bu baax a baax a baax. Di leen fàttali ne bu leen di fàtte di like vidéo yi, dana ci am solo lool. Di wax na nag sama vidéo bii nga xam ne maa ngi koy def, maa ngi sàkku ci mbooleem ku ko déglu rek ngeen partagé ko, yaatal ko ba lënt lënt yi nga xam ne it ñenn ñi ngi koy doxal ñu mën cee gën di bàyyi xel ci yenn di. Tey nag sunu waxtaan dañ koy jëme rek ci li nga xam ne moo xew ci Nations Unies. Mbokk yi, na ngeen bàyyi xel ne li xew ci Nations Unies, bala ma cee ñëw sax dama am yu may jiital njëkk, muy la xew Italie ci ëmmat boo xam ne am na fa, muy manifestant yu méttee méttee métti yoo xam ne am na Italie depuis démb, muy manifestant yoo xam ne ki nga xam ne mooy Meloni xaaru ko woon, yaakaaru ko woon, te jàpp na ne lu mel nii du am ci réewam. Mais lan moo tax italien yi jóg ngir def loolu nga xam ne mooy manifestation yu métti yooyu te doy waar lool? Te manifestant yi gëjoon na Italie, mais manifestant bi lu mat 1 million ci xayma wax nañ ne génn nañ bokk ci manifestant yi. Kon loolu ab joxañ la bu rëy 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 boo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci jamono bii ñu toll ci mbooleem état yi nga xam ne ñi ngi ci àdduna bi yëpp. Mbokk yi, gis ngeen ne jamono bii ñu toll mbooleem réew yi bari ñi ngi jóg di joxe seen soutien jëme ko ci ñi nga xam ne mooy Palestine, muy Palestine. Waaye italien yi jugoon nañ dànkaafu woon seen état, wax leen ne leen seen ndimbal yi nga xam ne teg nañ ko ci océan bi ngir dox wuti Palestine ak seen gaal yi nii ngir bëgg koo dugal foofu. Bis bu dee Israël gàllankoor na ci dara, nañu bàyyi xel ne danañ réagir, danañ réagir. Bañ ko waxee it jàppoon nañ ne loolu ay caaxaan la. Israël it ca la mu ne moom ma nga ca. Waaye italien yi nag dañoo génn massivement def li nga xam ne mooy manifester yu rëy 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 ngir ne Italie lan moo tax mboolem réew yëpp, France nee na dana reconnaître état Palestine, Angleterre, Belgique ak Portugal, Espagne, réew yooyu yëpp, réew européen yu bëri bokk ci Union européenne, ñu ci bëri nee nañ danañ reconnaître état Palestine. Mais dañoo gis ne ñoom Meloni dafa bañ musulman, ñoom gis-gis boobu la ñu am. Te loolu it moo am, Meloni ku bañ musulman yi la nag moom. Waaye moom Meloni moom nag ñoom dañoo jug ne lan moo tax moom it état yëpp di reconnaître état Palestine, moom mu taxaw lànk ne du reconnaître état Palestine, te ñu nekk ca saalu Nations Unies ba réew yëpp taxaw di défendre Palestine. Seen premier ministre Meloni bi nga xam ne moo jiitee gouvernement bi moom noppi ci. Loolu nag moo waral italien yëpp génn ne lii duñ ko seetaan. Moo tax na ma waxoon ca guerre Ukraine Russie bi ci laa ne woon européens yu bëri ñàkk nañ seeni nguur, waaye ñii ñu falaat ñu ci bëri dana ñàkkaat seeni nguur ci guerre Palestine bi ci seen position yi ñu ca taxawee. Loolu lépp nag dafa feeñ ci fee nga xam ne mooy saalu Nations Unies ba la fa am. Mbokk yi, saalu Nations Unies bi dama dégg ci journaliste yi Sénégal yu bëri, man looloo tax daanaka Sénégal wax dëgg yàlla man journaliste yi moom topp ma leen daal, du ma leen déglu, ndaxte dama gis ne daal ay sabotage da cee bëri. Ko war a yëkkati sa réew, war a tagg sa réew, war a fara sa réew fu sori, mais chaque jour dañuy xool yu suufe ñu di ci wax, di ci jëmale nit ñi ngir rek ñu débat ci loolu bàyyi leneen. Te loolu mbokk yi doon na lu mën a ñàkk. Loolu mooy Nations Unies dafa am protocole. Jëmmi saalu Nations Unies dafa am protocole boppam spécial, bokkut ak protocole yi. Mbooleem président yi fa ñëw yëpp seeni protocole dafa am fu muy yem. Ñan ñoo ci des? Waa Nations Unies dañoo yor seen protocole bopp boo xam ne nag boobu moom mooy dox ci fi nga xam ne mooy Nations Unies. Protocole boobu nag moo def njuumte lu rëy, waaye gis nga ñi nga xam ne ay manipulation lañ, ay manipulateur lañ, ñi ngi tàmbali naan ay président Bassirou Diomaye Diakhar Faye protocole bi baaxut ak deful nii deful naa. Loolu lépp ay saboté la. Nga gis journaliste yu bëri waroon a ñëw ci am solo discours ba nga xam ne yëkkati na ko fa, waaye waxuñu ci di wax ci affaire naan dafa waroon bi mu waree wax dafa taxaw diir bu gàtt, diir bu xaw a yàgg, dem ba wax ne moom yorul discours bi mu war a waxee. Ku ne xam ne tey Macron bokk na ci ñi doon siégé, muy ñetti siégé fa teg am ñu koy siégé. Bokk na ci li ma ci gën a jàngat mooy Macron nam ci taxawee.
Te na ngeen bàyyi xel ne mboolem président yi nga xam ne dañuy def discours yëpp, seen discours yi, protocole bi nga xam ne moo nekk ci Nations Unies daf koy xool lañ bët ko ba noppi it man la koo jël tegal la ko ci boo waree wax, ñoom ñoo la koy tegal, ñoo la koy defal lépp. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye laataa muy wax, ki nga xam ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci kooku la war a topp, kooku moom moo am pression ba yóbbaale kayitam. Te ñuy wax ñi ñëpp dañuy lëntal rek. Kon na ngeen bàyyi xel ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu ñëwee war a wax ci ki mu topp, kooku bi mu waxee dafa yóbbu kayitam yóbbaale discours président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon loolu yoonu protocole Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu Sénégal nekku ci. Loolu lépp njuumte la loo xam ne ki nga xam ne ci moom la, ndaxte bu ñuy wax dañ naan bu kenn mi ngi mel ne comme ni ngeen gis assemblée, bu benn député di wax ñu ne beneen député bi préparé wul, après yaa ci topp. Ki nga xam ne nag bu boobaa protocole bi day ñëw jël discours benn teg, jël beneen discours teg. Su ko defee yow boo waxee noppi da ngay yëkkati saw këyit bàyyi fa beneen discours ki nga xam ne moo topp ci yow. Kooku it bu dikkee fekk fa discours am. Kooku bu demee bay jóg ci la ñu préparé waat yeneen ñaar ñi war a topp ci moom ngir indi leen seeni discours teg ko fa. Mais sabotage yi ak li nga xam ne yenn journaliste yi yoo xam ne kenn xamul journaliste lañ, kenn xamul dañuy service seen réew, kenn xamul dañuy saboter seen réew. Te mboolem journaliste yi, man daanaka international bi laay suivre, mais damay gis international bi ni ñuy taxawoo seen i njiit, donte ne buñ àndut ak ñoom sax dañ leen di applaudir, jox leen yitte ju mat sëkk, jaay seen réew. Mais Sénégal ngay ñëw fekk réew moo xam ne maanaam ñi war a jaay réew mi ñooy xebat loolu réew mi, te loolu c'est pas normal. Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu dikkee ngir war a wax, waaye ji nga xam ne ci moom la topp moo yóbbaale discours am. Ci lañ dem jëliwaat discours ba ca kooka, ñëw indi ko tegal ko ko, mu doo ko def discours am. Kon loolu yoonu protocole bu Sénégal nekku ci, mais ñoom Nations Unies ki nga xam ne moo ñëw def discours am, kooku moo am pression. Kon pression bi bëri na ci salle Nations Unies bi, kooku moo am pression ci lam war a wax ba tax mu yóbbaale loola. Pression boobu nag, yéen ñi ngeen jàpp ne da ngeen jàpp ne protocole bu Sénégal rek moo ngi am na beneen mbir mu catastrophique bu gën a kéemaane lu fa xew loo xam ne waa Nations Unies ñoom waa salle ba ñoom ñoo ko def. Te loolu déggaatoo keneen wax ci, mais lii rek lañ bëgg a ñaawal ngir yëkkati ko, bëgg a fàtte discours bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ko fa. Mboolem koo xam ne yaa ngi dox ci dossier Palestine bii nii, discours bi nga fa yëkkati daf ko da nga koo jox yitte. Kon daaw ñëw na fa def discours boo xam ne moom ñu bëri dañ doon wax naan kii mooy ban chef de l'État, ñeneen ñi loolu lañ doon laaj. Am ci ñoo xam ne da leen a jaral ñu ñëw doon ay chef de l'État, mais da leen a jaral ñu ñëw photo wu ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ku dem ci archive yi muy sommet bu daaw ba da nga ko gis, bëri na ci. Bu ren bii nag biñ gisee ne moom lii mu discours bii mu nar a tenir, ndax lobby yi ñi ngi fépp, lobby yi ñi ngi fépp, gis nañ ne discours bii mu war a tenir neexul israéliens yi, neexul kii nga xam ne mooy Benyamin Netanyahu, te ñoom israéliens yi dañoo am influence lool ci biir Nations Unies, jaare ko ci côté Amérique bi. Loolu lépp ay affaire sabotage lañ ci jublu, jaare ko ci comme ñooñu nga xam ne mooy protocole bi nga xam ne mooy protocole Nations Unies, pas protocole bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ak yooyu fa xew yëpp am fa. Kon ay mbir la yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel te ñu war cee wax, pas ñii nga xam ne noonu lañ ci taxawee di ko waxee noonu, mel na maanaam ñii dañoo cuune wala nangam. Non, protocole bu Sénégal cuunewut. Beneen ba ci tegu, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na fa discours boo xam ne mboolem ña teewoon ci salle bi ñëpp dañoo jug di ko applaudir. Salle bi dafa mujj di riir ndax ay tàccu, ndax xam nañ ne li mu wax mooy dëgg. Ci fexe ñaari état taxaw, ñu fexe ndimbali di yegg ci ñi koy ñi ci yegg ci waa Palestine, ñu fexe yi tee loxo Israël bi nga xam ne li muy def daanaka rasia aw xeet la. Sëñ bi xool leen ñun ñi nga xam ne ñun day sunu lépp dañ koo jagleel di ko di chiffre li xew ci international bi, di xool li xew biir Palestine, coono ya, mettit wi, ñun de ñoo ngi koy ñaanal di ko sant, di am fierté ci moom, ndax dafa siggil der bu ñuul. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa siggil der bu ñuul, ci loolu lañ waroon wax. Dafa siggil Sénégal, dafa yëkkatiwaat diplomatie bu Sénégal fu kawe, ba tax ñu bëri ñi ngi bàyyiwaat xel Sénégal réew mi mu doon. Ba bi mu noppee sax gis nga président yu bëri dañoo jug tàccu tàccu ba mënatuñ ko muñ, ñenn ñi dañoo mujj ñëw ci moom di ko accolade. Sëñ bi xool leen loolu, loolu kon xeeb diplomatie am wala ne protocole am dafa baaxul, danañ ko defal loolu.
Mais journaliste yi ci lii lañ waroon wax, waaye xoolal fan yóbbu débat bi. Moo tax daanaka yow da ngay dem ba journaliste Sénégal yi ñu ci bëri dootoo leen nawloo, ndax rôle bi ñu waroon a see dañ koo bàyyi. Boo demee nag ba sa askan wi nga waroon a informer, jox leen lu am solo, ñoom ñu dem bay wutal ji seen bopp ay information di ko indi. Loolu wax dëgg Yàlla, loolu échec la, loolu échec la. Kon Sénégal da ngay xool ba ci mujj gi doo xam ndax ñii ay journaliste lañ wala ay taaxuraankat lañ wala qu'est-ce qu'il y a, lan moo xew, wala boog lii ak mbañeel la wala bañ sam réew la wala lan la. Kon je pense que war nañoo xoolaat taxawaay yi, war nañoo xoolaat doxalin yi, war nañoo moytu lu bëri te chaque jour ñu jéem a jaay sunum réew ni ko yeneen réew yi defee. Léegi yéen ñiy wax ci côté ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye comme maanaam ci wàllu protocole bi, dem leen ngeen xool président bi nga xam ne moom ñëw na taxaw di wax, muy président Indonésie. Dem leen ngeen xool ko bi mu tàmbalee di def discours am. Xanaa sabotage foofu la yem. Xanaa kon bu dee affaire, kon nga xam ne affaire lobby yi dañoo jox Israël bopp, c'est trop, ba booy nar a wax lu arrangé wut Israël, dañuy taxaw ngir saboter la. Te loolu protocole bi nga xam ne moo nekk biir Nations Unies, loolu protocole yi président yi seen yónnee wu ci, ndax Nations Unies dafa am protocole boppam spécial boo xam ne ñoo koy siifur di ko doxal. Président Indonésie bi dafa ñëw taxaw bay wax di def discours bi mu yeggee ci ne maanaam fa muy mujjee mooy dana jël ay soldaaram yebal leen biir Gaza ngir jàmm man faa am. Dañoo coupé micro am. Dem leen ngeen seetaan yi fi xew lépp. Képp koo xam ne position bi nga am ak sa discours jàpp nañ ne dafa radical jëm ci côté Israël, dañ laa saboté. Kon lii du affaire président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala affaire ñàkk am benn protocole bi, mais ñi ciy wax ni yëkkateeku nii ñëpp, ñooñu dañoo amee haine. Haine la ñu am benn, dañoo haine Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala haine bu ñu am ci Ousmane Sonko wala boog iñaane gu ñu iñaane seenum réew. Lii rek mën a am, du leneen. Mais ñun ñoo ngi xippi suñuy bët la fa doon xew booba ba tey ñoo ngi koy topp. Mboolem président ya fa jël def discours yëpp ñoo ngi leen di topp, doon leen xool kenn ku ci nekk position yaa ngi ci amee. Ba meloon ni position ba mu amee moo waral waa Italie wàcc doon def seen kii. Kon ñun ñoo ngi jaajëfal Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko ñaanal. Man de wax dëgg Yàlla, man rëccuwuma lu ma jële woon sama carte di ko sànnil moom. Am na it yeneen yu fa xew yoo xam ne ñoom journalistes yi ñu ngi ci war a wax, waxuñu ci, mais ñu bëgg a yóbbuwaat, bëgg a tourné waat sax débat bi jëmee ko ci côté président bi fi ne woon muy Macky Sall ngir teew gam fa teew. Loolu moom nañu bàyyi xel ne ab sommet la bu fa am rek ñu invité ko fa mu war faa teew, bokkut ak sommet Nations Unies bi dara. Te am na beneen sommet boo xam ne ñu ngi ko koy invité ci weer wee ñu jëm, mu war a doon Riyad. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Beneen ba ci tegu nag, yenn affaire sale boulot yi nga xam ne mi ngi am ak ñenn ñi nga xam ne maanaam def nañ seen koo xam ne yow jox nañ la Sénégal 12 ans, sëñ bi loo fi réussir woon mënatoo ko réussir, loo réussir woon ci 12 ans yi mënatoo ko. Sénégalais yi jëlee la fi teg def keneen. Sëñ bi yaa xayti li nga war a def mooy nga dem toog, soo amee looy conseil nga conseil ngir sa réew dox, mais yenn def yi day tax Sénégal yëpp xam ne kii Sénégal ñoru ko. Kon mbokk yi, nañu bàyyi saboté yi, nañu xool liy doxal sunum réew ñu fas yéene cee dox, nañu xool liy réalité ñu wax ko, même bu dee critique mënut a ñàkk, mais sëñ bi nañ koy teg ci dëgg. Mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la président yi yëpp di gërëm jamono bii ñu toll. Ñu bëri ñu ngi koy gën a joxaat opportunité bu gën a rëy. Ñi umpale woon Sénégal léegi gën nañoo jox yitte Sénégal, gën a bàyyi xel Sénégal. Kon mbir mi lan la? Mbokk yi, nañ bàyyi iñaan, iñaan baaxul. Te iñaan nag day lekk jëf ju baax ni sawara di lakkamat. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Journalisme journalisme la, waaye nag am na ci yeneen yoo xam ne moom du affaire journalisme, affaire soxat la rek, ak maanaam bañ sam réew, ak maanaam te nit ki yow war a jaay sam réew ñëpp jox ko yitte, yow nga topp di saboté def lu kenn xamul. Ñoo ngi leen di jéglu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.